Que c'est vraiment dommage quoi. Alors booy desal ak man ci yéenekaay na ubbil yéenekaay nga may ubbil may dem quoi, parce que ni ngeen ma bëgg a bàyyi ak Fatou Abdou dafay xaw a compliqué pour ñu wax leen li nga xam ni moom la yéenekaay yi xëy bind. Alors on y va.
Ayca, mën nañu ko doore ak yéenekaay Solo Quotidien, Alaaji Mansour.
Voilà, Solo Quotidien la mu wax mooy opération bu am solo bi nga xam ni armée bu Sénégal def na ko, lu toll ci 6 tonne yamba yoo xam ni teg nañu ko loxo. Am na sax yeneen yéenekaay yu wax 9 tonnes. Bu ñu ko xaymaa ci xaalis, yegg na ci 600, 600 millions ou 900 millions francs CFA selon estimation bi gën a tuuti ci kilo yamba li muy jar. Am na 14 rebelle yoo xam ni teg nañu leen loxo ak ay jumtukaay, ay logistique, ay oto ak fital ak yu mel noone yoo xam ni tegaale nañu leen loxo. Yéen kaay bii itam jottali ñu kàddu Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières, mi dénoncé États-Unis mi lànk bañ a joxe visa ñeel ñi nga xamante ni bii ñoo war a dem seetaani mondial yi am foofule. Yéen kaay bii itam dellu soit na ci gàttandu gu am solo gi ñu gàttandu suñu supporters yi ñuy tegoon loxo foofee nga xam ni moo di Maroc ci final bi fa amoon, Alamine.
Alaaji Mansour, gannaaw yéenekaay yu solo, ñu dem ci L'As Quotidien nga xam ne tey xëy na ci photo njiitu réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi daal di waajal ak coalition Diomaye meeting bu am solo foofee ca Mbour.
Meeting bu ama am solo boo xam ni meeting sargal la ñu koy woowee, waaye yéenekaay bi nee na le meeting de l'émancipation. Xëy na xayma la natt doole wala delluwaat ca fa mujjee woon a defee meeting am laataa muy jiite Sénégal. Waaye en tout cas gars yi mi ñu ngi koy waajal bu baax a baax. Yéen kaay ba dellu soit na itam ci mbaadu échec la wala vaincu, en tout cas wala pas vaincu. En tout cas Thierno Alassane Sall la mu jàpp rek moo di nii fokk refonte am ci Conseil constitutionnel. Yéen kaay bi itam dellu soit na ci monnaie unique bi ñu bëgg ci continent bu Afrique. Mu ni banque centrale yi nekk ci Afrique ñu ngi accélérer actuellement yëf yi ngir kat Afrique mën a am xaalisu boppam. Kalidou Koulibaly out ndax li nga xam ni moo tënku ci gaañu gaañu bi ko dal mun naa tax mu ñàkk saison bi. Loolu mi ngi ko dale fële ci Al Hilal, Alamine.
Ñu xool beneen yéenekaay, Vox Populi, El Hadji Mansour, ba léegi ci taxawaayu njiit réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak lu jëm ci li ñu duppee meeting bi ñuy waajal. Li wóor ba wóor daal, yéenekaay bi nee na Mbour moom fi mu ne nii day lépp a ngi xumb.
Mbour prépare l'accueillir en grande pompe du président de la République, grande pompe du président de la République. Muy matuwaay yi nga xam ne jël nañu ko, disposition logistique, sécurité ak yeneen ak yeneen. Nee nañu dañuy gàttandu seen doom. Waaye ca wet ga yéenekaay baa ngi wax ni président, même boo demee Mbour, na nga bàyyi xel ci ni Mbour maa ngi waaj a yokku, ndax kat Fédération nationale des boulangers du Sénégal nee nañu boo sàgganee mburu bi mun naa yokku. Yéenekaay bi dellu soit ci waxtaan bu mu seq ak magistrat Babacar Ndiaye Fall mi nga xam ne la muy plaider muy benn réforme des procédures de divorce, ndax bari na ay lëj-lëj ak ay yeex-yeex yoo xam ni am na ci ak yeneen i jafe-jafe ci la ko taxoon a jóg. Loole yéenekaay bi itam bind na ci, wax na itam ci Thierno Alassane Sall mi nga xam dafay plaider pour député bu nekk daal di mën a taxaw temm ci mën a saisiral boppam li nga xam ni moo di Conseil constitutionnel. Moom kon Alassane ba léegi wàccagul li nga xam ni moo di réforme yi am wala modification ci article L29 ak L30, à la
Le Quotidien national, Le Soleil, Alaaji Mansour.
Le Soleil la mu wax moo di ni président de la République ci lu jëm ci ñetteelu validation Sénégal ak li nga xam ni mooy norme ITIE yi, la mu bëgg rek mooy li bàyyeekoo ci mbell mi waa Sénégal di ko jariñoo. Loolee di kàddu yu mu teg ci comité bi ak itam ak xemmemteef goo xam ne bëgg nañu ko ci wàllu yokkute, ni ki itam ngàbbin woo xam ni dafay leer nañi ci xemmemteefu président de la République ak déclaration yi nga xam def na ko ci gàttal mooy li fay bàyyeekoo ci koom, donte woon ni bëgg nañu mu yokku, mais na doon luy dem directement ci Sénégal yi ñu gis ci seen bopp.
Gannaaw yéenekaay Le Quotidien national bi kon Le Soleil, ñu dem ci beneen yéenekaay, Le Point, ak la mu xëyee tey.
Le Point la mu xëyee mooy un recul démocratique selon Aly Ngouille Ndiaye bu ñu sukkandikoo ci CENI au Sénégal. Xam nga avant projet bu président de la République daf ci defaale CENI, waaye Aly Ngouille Ndiaye mi nekkoon ministre de l'Intérieur mus fee organiser ay élection, nee na loolu recul démocratique la ci Sénégal. Aly Ngouille Ndiaye ma ngay dellu soit ci avantage yi nga xamante ni bi moom la Sénat am ba tax mu koy réclamer. La mu joxeñe itam CENI dellu soit na ci ancien ministre de l'Intérieur bi daal dinay jàpp ni ay acquis yu am solo yu amoon ci dialogue bi waruñu ko sàggane ngir soppi leneen. Kon jàpp na ni moom maire bu Linguère la muy alerte rek mooy danger bi nga xam ni ñi nekk ci nguur gi mën nañ ko def te ëllëg mu doon luy lompoñal ni suñu démocratie doxee.
Gannaaw Aly Ngouille Ndiaye ci yéenekaay bi di Le Point, ñu xool yeneen yéenekaay ak la ñu xëyee ni ki tey, jëpp dem ci laata ñu dem ci wàllum tàggat yaram, yéenekaay yu La Tribune ni ki tey.
La Tribune la mu wax mooy Sonko doublement comptable du bilan de Diomaye.
Kon kenn mënta wax ni Diomaye ak nguuram moom dong la. Yéenekaay bi nee na Sonko doublement comptable du bilan de Diomaye. Kon fokk ñu boole waale ni Diomaye ak Sonko, bu ñu doxalee ñoom ñaar la, bu ñu lajjee itam ñoom ñaar la, bu ñu jël lépp daal di koy yen Diomaye. Loolee mooy xalaatu yéene gaay yi, yéenekaayu Bougane Gueye Dany bi yokkaat ci ay kàddoom ni PM moom mooy exécuter politique gu président de la République, donc fokk mu jël ay responsabilités, xam ni moom la. Politique bi nga xam ni moom la président de la République définir itam, moom Ousmane Sonko moo koy doxal. Kon mënuñoo tëb tëb rek teg ko ci kaw ndoddum kii nga xam ni moo di président Diomaye Faye, génne ci Ousmane Sonko. Mburu mi boo sàgganee mun naa yokk, bu yokkul mun naa manqué. Fédération baa ngi dànkaafu ba tey, ma nga ci yéenekaay boobule di La Tribune.
Direct News ak la mu xëyee tey.
Diomaye Faye mi nga xamante ni bi ndax dafay téye nag wi ci béjjën yi, maanaam prendre-t-il le taureau par les cornes? Loolee di question bu bàyyeekoo ci yéenekaay bi di Direct News. Loolee mu ngi tënk rek ci wuute yi nga xam ni mu ngi am ci attaque contre le chef de l'État, nga xamante ni bi waa Pastef ñooy def lu mel noonu la. Ndax président day bàyyi mu jàll wala ndax da koy saafara? Bu koy saafara, nan la koy defee? Ci ponkale la jëkk rëq seen digg wala déet? Autant de questions ci wàllu boobu la ni yéenekaay bi jàpp ni kenn ku nekk itam am nga say éléments yoo xam ne ñoo lay songal ka ci des. Loolu nag fa muy jëm moo di ni ndax dañu koy bàyyi mu continuer wala ndax président daf koy daal di dakkal, jàpp nag ci béjjënu ni ko fii nga yem, sukkal gaaw ñu jéem ci yow pexe. En tout cas yéenekaay bi jàpp na ni wuute googee foog mu am fu mu jëm, te it nag des na ci jël dogal ngir mu dakk, ndax ku nekk ak position ma ngay joxañ ay nit: Abass Fall, Fadilou Keita, ñi féete ci wàllu Ousmane Sonko, ñeneen ñu féete ci wàllu président Bassirou Diomaye Faye. Kañ lay jeex la yéenekaay bu wax, Al Amine.
Ma yëral la yi dem ci wàllum tàggat yaram, doore ko ak le Dakar waa sportif tey wax ci wàllum natation ak doomu réewu Sénégal bi la El Hadji Mansour di Oumy Diop. Nee na daal moom def na ay jéego ci championnat d'Afrique bi ñu doon amal. Kon moom ci boppam nag ay médaille la fa daal di jëlee. Yéene kaay ki kon ñëwaat ne moom ci boppam nag jamono ji war nañ kaa sargal ci biir réew bu Sénégal. Record ni ki El Hadji Mansour wax ci doomu réewu Sénégal yi nga xamante ne ñu ngi foofee ca diwaan bu Europe te taxawaayam, seen taxawaay ñu ràññee ko ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram, rawatina championnat européen yi, Ligue Europa Conférence. Ñeent doomu réewu Sénégal dinañ jongante final ga. Pathé Ismaïla Ciss ak Nobel Mendy nga xam ne ci Rayo Vallecano la ñu bokk, démb qualifié nañu ci final ga, war cee jongante ak doomu réewu Sénégal bi, doomu Ndar di Ismaïla Sarr. Pathé et Nobel défieront Iso la yéenikaay bi daal di wax ndiki tey. Donte yéenikaay bi it ñëwaat na ci Kalidou Koulibaly, yaa ngi koy wax léegi, moom ci boppam xel tàmbali naa ñaaw ndax dina bokk ci Coupe du monde bi am déet. Pape Thiaw ci boppam lan moo nar a doon yeneen alternative yi mu nar a jël ndax Kalidou Koulibaly ak gaañu gaañu boo xamante ne maanaka mën nañu wax ne kon fi mu ne nii ñu ngay daal di posé wu ay question. Record wax na it ci championnat bu Sénégal Ligue 1 ak Ligue 2. Teungueth FC ak AJEL, ñoom ñaar jamono ji ñoo nekk ci bopp raw gàddu championnat bu Sénégal Ligue 1 ak Ligue 2. Choc lay doon seen diggante foofee ca stade Ngalandou Diouf. Dinañ ci ñëwaat. El Hadji Mansour, kon li moo fi nekkoon ci xibaar yi ci yéen kay tàggat yaram.
Voilà, ñu ngi lay jaajëfal Al Amin, ñu ngi jaajëfal mboolem ñi àndoon ak ñun. Foofu la ñuy jeexale li nga xam ni moo gënoon a fees ci bopp yéenekaay yi ñu xëyee tey jii ci seen xibaaru 8 waxtu yi ci Solo Média. Bu ñu ko jeexalee 2 jàpp 3 minutes, ñu dellu soit ci pàcc gu mujj gi ci seen émission Solo Matinal.